Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu dimbale ci mbaaxam bañ agsi fii. Dañoo waxoon ne danañ daje pour def lu ñuy tuddee gàmmu, ndax dañoo gis suñ kilifa yi di gàmmu. Daanañ gis nag ci Mawlana Cheikh Ibrahim muy wax ñu di ko jottali, gis nañ itam moo wax ñu bañ koo jottali, te lépp lu ñuy def ñu ngi koy jéem a royee ci moom, ngir li nga xam ne moo nekk suñ sëriñ. Te àddina bi boo ko doon seet, kenn ku nekk am na ci koo xam ne moom ngay jumoo. Comme nag Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mooy suñ sëriñ, moo ñu jàngal, jàngal ki ñu jàngal, kon lépp lu ñuy def war nañ ko caa mën a roy te doyloo ko. Gis nañ muy wax ñu di ko jottali, gis nañ muy wax itam te jottali wuñ ko. Kon nag ñun itam yooyu yëpp danañ ko def ngir roy ko. Léegi ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Gàmmu gii loxol benn nguur tabbiwu ci, lépp jàmm Yàlla yi nga xam ne dañoo àndoo ñun ngir Yàlla ñoo ko def. Lu ngeen ci gis rek, jàmm Yàlla yi àndoo ñun ngir Yàlla ñoo ko def. Li yëngatu bi di xumb xumb ak li muy rëy rëy, lépp ci baax ak Yàlla, ci ñi nga xam ne ay taalib bi lañ ak i soppe. Maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Aw ma dara lu ma leen fayee lu may ñaanal leen Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla fay ba kenn ku nekk xeres ci la ko Yàlla fay ngir bëri lam ko fay. Yàlla mën na loolu, Yàlla na leen ko defal. Ku nekk soxla sa nga nekk, yal na la ci Yàlla xóotu ba dootoo yëg ak jafeem, dootoo yëg ak diisam. Yàlla may leen doom yu baax yuñ mën a jëme ci diine, jabar yuñ mën a jëme ci diine, dëkkandoo yuñ mën a jëme ci diine, xarit yuñ mën a jëme ci diine. Képp ku toll ci sampam kër bëgg jabar, yal na la ko Yàlla yombalal. Ku toll ci jëkkër bëgg am jëkkër, yal na la ko Yàlla yombalal. Te dëppale la ka nga bëgg te def la nga bëgg ci seen diggante, te loolu Yàlla mën na ko te du dara ci moom. Yàlla dëppale leen ci jikko, wërsëg ak ngirte. Sëy balaa neex da ngeen di dëppoo ci jikko ak wërsëg ak ngirte. Lu mu wuti pour yow mu yomb, Yàlla def dox doom seen diggante, ngeen dëppoo ci jikko, mën a waxtaan te du ngeen sappiyante. Loolu dëppoo ci jikko koy def. Kon nañu leen di ñaanal Yàlla mi mën a dëppale, mi nga xam ne yonentu na sallallahu alayhi wa sallam, xolob jàmm bu nekk mi ngi ci diggante ñaari baaraam Yàlla, mu di ko jàllar bi di ko neexee. Yal na Yàlla jàllar bi xolob kenn ku nekk, dëppale ko morom ma, ñu bëggante, wóoluwante. Yonentu na sallallahu alayhi wa sallam, kenn du gëm Yàlla lu mooy li nga bëggal sa bopp, da nga koo bëggal sa mbokk. Moo wax ne addis boobu bu jafe la, boo xam ne suñ koy seet, kenn ku nekk dootu xoolu boppam ci gëm Yàlla. Li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokk. Olof moom dafa dem ba weddi addis boobu, na naan sama bopp mu la gënal, duut maa la bañ, fekk dafa contre hadis yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla, maa ngi leen di dénk itam ngeen sukkandiku ci seen ñaqu bopp, sukkandiku ci li ngeen di liggéey, te ñuy ñaan Yàlla nag. Man nag am naa lu ma tawat, te tawat naa ko biig, te maa ngi koy tawat, te tawatuma ko kenn lu ma Yàlla, ndax wóor na ma ne kenn mënu koo def lu ma Yàlla. Arab dafay wax ne bul yóbbante koo bokkat soxla. Nit su fekkee li nga bëgg la bëgg, daanaka boo sukkandikoo ci moom doo mën a dem. Réew mii nag Yàlla def nañu ñun ay baykat lañu, waaye nguur gi ñoo leen jur, muy député yi, muy ministre yi, atta muy président bi, muy chef service yi, lépp de baykat yee leen jur.
Alfayda FM.
Ndax boo ko seetloo ci àddina bi, balaa ngaa gis président bu dëkk ci capital, ñi ngay sonnee, da nga daanaka da nga wër àddina bi doo am benn. Loolu moo lay xamal ne niti kaw gi ñoo xamee àddina bi. Président boo gis rek dëkkut ci capital. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, te ñu ngi wax itam nguur gi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi, Yàlla def ñu dem di dox ba àgg ci bopp pale bi, nañ xam ne ka ca pale ba ak ki ci nguunu li benn lañu, ñoo bokk. Ñun nag képp ku ñu seet da nga xeras Yàlla ci ñun, danañ bay. Fi mu ne nii boo taxawee ci Sénégal wala nga taxaw ci pom bi ba frontière ba, doo fa am àll boo xam ne mën nga faa suturlu, lépp bay nañ ko. Ba léegi soxla yaa ngi taxaw, mi ngi, ndaxte ni ñuy bayee ak ni ñu koy jëndalee moo ñàkk solo ba nga xam ne ñi koy jënd buñ ko seetlu woon dootu ñemee dox ci réew mi sax di laaj réew mi. Nit koo xam ne dafa futteeku bay ci toolam ba nawet bi wàcc, mu am dugub, am gerte, xamoo dara loo ko wax lu mooy naan ko ni yow mi ma xamee loolu bor du ma la jëndal. Lu ko gën a ñaaw xamut ci àddina bi. Loolu kenn waru koo def ci réew. Loolu dafa duur sax loo xam ne nit war na ko seetaan. Loolu dafa ñaaw. Ma ne yow mi ma xamee loolu bor da dëkk ci réew mi te nangoo liggéey, toppatoo sa bopp ba xamee woo bor, yow du ma la jëndal sa gerte gi te yaa nekk ci bopp réew mi. Seetlu ko ni mu ñaawee. Dem nañ nag ba nga xam ne da ngay wax ne dafa mel ni nit ñi da nga leen a faalewut, da ngaa bëgg ñu sonn. Li nga ma xameel boo ma peeseelee 8 barigo laa ciy jël kër ma jël de, loolu loo fekk man maa fa dem ba àgg fa. 8 barigo yi ci la ñuy fayeeku 2 barigo ak 50, li ci des nag ñu jëndal la ko. Bon lu ci desati wacceelal nag sa gerte nag ngay sonn di ko jaay ci 21, di ko jaay ci 15, gis naa ko 17.
Soo paree jënd kilo ceeb 40 dërëm, dugg ci oto yi, ñu yokk essence bi, ngay yokk paas yi, ñu ne doo wax dara. Loolu daal métti na, métti na trop. Dama wax ne man li may wax ngir Yàlla dong nga tax ma di ko wax. Soxlawuñ pal ñun, soxlawuñ pal, soxlawuñ dara. Naa bay nga jëndal ma ko, waaye loolu yomb na. Tubaab yi de noonu lañ daan def. Balaa ñoo wax décembre taxaw na, ñu installé yépp. Tàng boobu buñ ne traite dana taxaw, dafay mel ni feet laa wax. Ñëpp dañuy yëg ne traite dana taxaw, mu neex lool. Baykat daf daan yëg traite, baykat yi yëgatul traite léegi. Man de yëgatuma ko. Man jaay naa, man wax naa leen ko fii, jaay naa 21, ñu ko jaay soriwul, ñu ngi koy yëg. Tey la alxames, ñu ne danañ financé, ñu jëkki ba ngoon financé ñu maam soxla ba mënta fanaan. Ma jaay 21 barigo bu nu mu perte ci 800. Ndax loolu baax na? Te soo ko waxoon ku xamul mbay, dafa naan mënoon ngaa mooy diggante fekk suba, xamut fi nga toll, ku xiif yàkkamte na doxatu leen. Mag bu demee bay jaay gertam ci 21, ñu naan ko boo léegee nga jaay ko fanweer yu manqué benn, daf ko mënta ñàkk jaay. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla. Ay nit lañu, duñ ay bàyyima, duñ ay rab. Dañuy lekk, dañuy naan, dañuy xodd, duñ tooñ, duñ toj kaar, duñ mën a fest, duñ wax kenn dara. Bay ba nawet bi wàcc, jëndal ñu ko, loolu lañ wax. Su loolu mënta xam, nañ wàcc ne mënuñoo amee réew mi. Man lu leer laay wax. Jëndal ñu gerte gi rek lañ wax. Jëndal ñu.
Alfayda FM.
Wax Yàlla rek a tax ma di ko wax. Man waxuma ngir kenn, waxuma ngir lu naqadi kenn, waxuma ngir lu neex kenn. Baykat lañ laa wax. Fekk kilo gerte jëndut kilo ceeb, Ibrahima d'accord agul laa wax. Te lu war a mën a am la. Tangi tubaab yi, soo jaayee mbaamam gerte, da nga ci jënd xaram naar, jënd ci bari ko ceeb. Dalu leen ci mag ñi, ñu laaj leen loolu ngeen xam. Waxtu woo jaayee mbaamam gerte, jënd ci xaram naar, jënd ci saakub ceeb. Ndax loolu mën naa am fi mu ne? Dama ne, ku ne buñ ci wax dara, dangaa duut baykat laa wax. Baykat bi ma xam, nekk ci àll bi di sonn, di torox, booy jaay sonn, booy jënd sonn, booy leb sonn, buñ lay fayeeku sonn. Fooy amee teraanga? Man waxuma nañ may réew mi, ñaanaluma kenn dara. Mag du toog di ñaan, loolu ku ñàkk bopp koy def. Mag dafay liggéey, gëm diineem, bañ a tooñ, bañ a dimbale kuy tooñ. Man loolu laa gëm. Suñ noddee nga dem ci jàkk ci julli yi. Soo amee doom nga joxe ko ci daara ji mu jàng. Soo nangu baree jotee liggéey nga dem liggéey yow. Jigéen ji ñu maye ko nawleem te yombal can gi mu sëy te pare pour sëy. Fii laa sëyoon daaw, fii laay sëy déwén, du dëgg. Nit dafay sëy benn sëy ba xel nekk ca dee ca. Lu ko ca fekk nag mu xam ne lii la. Xalal duñ ko sëyee, da ngay sëyee ngir Yàlla ak bokk. Li ma leen di wax ni duut lu ñuy ree, dëgg la. Xalal duñ ko sëyee, ma ne. Su fekkee nag yéen da ngeen a foog ne xaalis dara la, da ngeen di sonal seen bopp, du dara. Daf leen di sonal, xaalis du dara. Ma ne bu ngeen fekkoon muy dara, yonent Yàlla Muhammad nekk ci di ko sonnee ba muy dee, ña nga tayle mbubam koŋam ci benn kër ak yahud ngir dépenser këram. Te su ko neexoon ñu soppil ko wurus doji Makka yëpp wurus. Dafa amul njëriñ. Mboolem sëriñ si ñu ma fa gis man, ñi fi sosoon mbit yi di toskare, xalal hitteelu leen woon. Te danaa leen wax loo xam ne sax xajuwut ci diine far, dafa xaju ci àddina. Yéen ñëpp ngeen di ko gis. Film yi ñuy def, ki ñuy wax naan mooy ki nga xam ne mooy suyee film bi, xamu nuñ koy wax, acteur bi, soo ko seetloo, buy suyee film bi dafa mel ni waliyu bu taxaw. Xalal taxu koo jóg, jigéen du ko gaaral. Li ko tax a jóg rek moo ko tax a jóg. Lu yëf yi garaaw garaaw, boo foogee ne denn rek toog ba mu yàgg nga gis ko mu jàll, mooy nattu yi saali yi di am. Te jigéen du ko gàllankoor, xalal du ko gàllankoor. Moom li mu wiise rek lay wiise, nu mu mën a def nag balaa film bee jeex mooy gañe. Loolu mooy wal aqibatu lil muttaqina. Kon da ngeen di jàpp ci Yàlla, bay leen seen tool yi, téye leen jur yi, toppatoo neefare yi, sotti ko ci tool yi, bay ko. Engrais bii ñu leen di lebal, bénéfice ab ci leen koy lebal la, bu xamee ne du ko jëriñ dafay ba. Defu ko pour ñun, daf ko def pour suñu bopp. Loolu lu leer la. Commerçant yi yépp seetlu leen, kenn ku ci nekk boo taxawalee loo xam ne da nga cee perte, da nga koy ba. Nit du jaay perte te di ko xam. Kon nag man li ma leen di wax, maa ngi leen koy wax daa iman wa abadan. Léegi nag man bind naa téere, benn téere, bu leen neexee nit ku ne na ko am. Dama wax ne nit ku nekk këram buñ koy rëdd, kër ak baadolo lay doon, 40 mètre wala 30 mètre, mu clôturer ko, defar bunt ca gannaaw, ut bunti weñ def ko ca, defar bunt ci bunt kër gi, jëmbat ñetti garabi mango, bii ci bunt kër gi, bii ci ëtt bi, nit ñi di ci noppaloo, bii ca wanag wa, jur gi di ci noppaloo. Garabi mango laa gëm, moom li Yàlla def ne mooy garab ak doomu aadama, li ci des garab ak ki doomu aadama di jëriñoo la. Kon nag te buñ seetoon ni ma leen wax ni ñu clôturer kër yi, defar douche yi mu baax, daay daxaba yi ñu seet limité ko, seet benn fas wala ñaari fas. Su fekkee nag la nga xam ne mën ngaa rey, mën ngaa ratt ci soow mi, nga utti ñaar ak ñett, waaye gétt ak fas daaw laa leen ko wax fii, soxla xab bi rek lay bijji. Kon nag comme man damaa dëkk ak yéen te mënu ma leen a may, mënu ma leen dugal aljanna, ma wax leen li ma gëm. Kum neex nga topp, kum neexul nga baax. Ñu defar yoon yi, yoon yi ci la ñuy dox.
Ñoo ko moom. Diggante dëkk bu nekk ak moroom ma nañ defar yoon ya. Bu nawetee ñu mën faa jaar. Léegi dafa mel ni kilifa amul, kenn du wax nañ xàlli yoon yi, nañ sëkk yoon yi, nañ defar yoon yi. Koo wax mu ne sama bopp ci laa nekk, xëy di wëndeelu ba ngoon jot, nga sonn ñëw doo am dara, doo tala julli, ngor gi du sotti. Loolu lu muy jëriñ? Tënku leen mbir yi, tëg ko ci loxoy kilifa yi, mu jaar leen ci nit ku nekk dem ak sa bopp du sotti, dara du am. Nit ñi foo leen fekk ñu jëriñu dañoo am kilifa. Kon nag maa ngi leen di dénk loolu. Te maa ngi wax nguur gi ne ko réew mi liggéey ko lu yomb la, moo gën a yomb naan ndox mu sedd. Gis ngeen tool yii nit ñi mën nañ koo bay. Tool yi yéen xam ngeen ko. Ku nekk buñ la dogaloon tool, da ngeen di seet biñ ne fi nañ lañ leble sareet rek te jaarale ko ci prix boo xam ne baaxoon na ci ñoom sax, métti na sa ñun sax, waaye moo tane woon. Ndax booba nañ adhéré, kenn ku nekk na def 1000 francs, ñu dajale ko muy xaalis bu bëri, ñu fàtte ko ñun parce que ñoo ko dajale te amuñ xam-xam, kooku muy xaalis bu bëri. Boo ko seetloo ay milliards la woon, waaye te woon ñu na am ay sareet. Biñ ko bayee amatuñ sareet, machine biñ ko bayee amatuñ ko. Kon nag dama bëgg nguur gi yëg ne ñun ci lañ bokk. Keroog gis naa bi président toogee di wax ci affaire constitution bi, ñi doon téléphoné yëpp kenn waxulu ci baykat yi, kenn dégguma ko ci wax. Te moom la ko taxoon a jóg sax mooy wote bi ak ni mu tëddalee constitution bi, nit ñi ne ko fa ñukk di wax seen problème yi. Waroon nañ cee dégg nag koo xam ne dafay wax ne député yi moom, kenn ci député yi wala sax ci nit ñi mu ne waaw, traite bi kañ ngeen koy taxawal ak lu ngeen wax ci gerte gi ak nu ngeen koy jëndee ak nu ngeen di jëndee dugub ji. Loolu war nañ ko wax waaye duñ ko wax. Te dama wax ne wax naa préfet bii ne ko bés sangam ñu taxawal dara la, yow yëgoo ko, yow mi bayut, waaye ñun ñi bay yëg nañ ko, parce que dafay tax gerte gi nga doon jaay mu xaw a wàññeeku, ki la bëggoon a lebal man laa lebal, xam fu mu koy date. Waaye noppi rek na tekk rek, jule yi di jaay 15 di ko jënd, suñ paree jaay ko 21 rek, ñu nekk fi di sonn rek, mel ni bokkuñ ci réew mi. Duñ seetlu loolu. Man danaa ko tawat, bu jëriñee ma tawat, bu jëriñun ma tawat. Maa ngi ñaan ñuy taxawal barigo bi muy teel. Waxuñ taxawal barigo bi may ñu xaalis bi, taxawal barigo bi jëndal ñu li ñuy liggéey laa wax. Ku ci doon fayeeku weer, weer wa dee le 5 rek te fayewuñ la, coow li mel ni jàmm. Waaw, ñun nag ñuy bay par 12 weer, ñu ne du ñu jëndal suñ gerte yi, fuñ ko teg? Bon, ñu wax ñu ne mënuñ koo jënd carrément, waaye kum neex na nga ko jënd, jule yi bàyyi ko biti réew léegi ñëw jënd si ko. Gerte am na njëriñ. Buñ ñu nax naan prix bi dafa daanu marché komok, dafa def nii ak dafa def naa, su baaxul ñu ba ko. Oo ñeneen ñu jënd ko, parce que ku nekk ci kaw réew yaay arbitré lépp lu mënta jar mënoo koo jënd, yaay wuti ku ko jënd, wala nga autorisation yoo xam da nga koy defalaay nag ku mën a jënd na jënd. Ceeb a ngi nii, bi ñu waxee ne ku ko mën a indi na indi, dafa des gerte. Bu ñu waxoon leneen ni ñu jënd ko, xaalis yaa ngi ci loxoy nit ñi. Man nag maa ngi wax, jànguma tubaab de, sëriñ laa jàng, waaye ku foog ne njàngum tubaab moom ne kay xam-xam, da ngay nax sa bopp. Alquran moo gën a riche ci mboolem xam-xam yi. Man maa bind téere bii, traduire naa ko français, comme nee nga jënd ko, ñu wecce ko ko 100 dërëm, wutuma ci dara lu may bëgg nit ñi jot ci. Ma ne nga yaaxal kër yi, hut jur, lem sax def naa ko ci, nga hut booba def ko ci di ko jariñoo. Hut sa benn nag wu jigéen di ci ratt ci soow mi di naan, nga foog ne loolu du dara. Clôturer sa kër gi ba sàcc du ko mën a amee. Waaye toog ci am réew, président nekk fa, premier ministre nekk fa, député yi nekk fa, soldat yi nekk fa, gendarmerie yi nekk fa, borom gétt xëy ñu buub géttam, dara xewut. Waaye loolu dafa ñaaw waay sëriñ bi, kenn waru koo seetaan. Dégg naa ci kuñ jëlal 70 nag. 70 nag kañ la ko borom commencé woon di ko wut? Amoo ku la ci waxal, amoo ku la ci dédommagé. Waaw, ndax loolu baax na? Waaw, bon léegi mi ngi mel ni sàcckat yi ñoom ñoo amee baat, ñoom ñooy buur, ñoom ñooy falu. Ba dégg naa sax ñi ñaan soo ma joxee nangam ma wutali la ko, loolu jaadu na. Dégg naa sax ñi ne xam dañ kees far kees, bu ñu amee problème dindi ci kees gi joxe, yow mi ñu sàccoon ngay taxawaalu, loolu jaadu na. Loolu dafa rafetul waaye sëriñ bi maa ngi koy tawat. Damaa yaakaar ne ñi ko tëddal dañoo seetlu loolu, seetluwuñ ko. Sàcc gétt ak nag kenn du wax. Ma ne réew mi am président, am gendarmerie, am soldat, am ay ministre, am ay député, baadoolo mënta am jàmm. Li yonent waxoon ñëw na, sallallahu alayhi wa sallam, nee na jamono ngi ñëw, seeni buur li leen war yéen ci ñoom danañ leen ko laaj ba mu jeex. Yéen nag li leen war ñoom ci yéen duñ leen ci defal dara. Ñu ne ko su boobaa nu ñuy def? Mu ne su boobaa liñ leen laaj yéen ngeen joxe ko, te yéen li ngeen soxla ngeen laaj ko Yàlla. Xam nga coow li fu mu ne? Ñun dañ koo laajul Yàlla, xanaa di topp ñii nga xam ne ku ci ne la nga amee doyut la, te yaa ngi cay topp, di ca topp. Bu la bëggoon a jox 2000 sax, dafa naan tey 500, bu ëllëgee 500, dafay bañ mu dajee ci yow nga jariñoo ko, dab ko. Kooku ñu mën a ànd ak moom. Àndalee nag Yàlla, kenn ku ne moo la jox mbubb mi nga sol, def dërëm ci sa poche bi te ñaxut leen ci. Ku am junne nag fekk boo may nit ñi rek yaay Yàlla, léegi loo wax rek moom la ñuy def, nit ñi di la wër rek naan la diw lii la la wax, diw laa la la wax rek, yàq sa dund bi, yàq sa dund ak njaboot gi. Loolu lu ko jar? Demal nga liggéeyi ban nit ñi, nit ñi am nañ jàmm, jotewuñ tus. Soo liggéeyul nag fokk nga taxawaalu ci kanam nit di wut lu ko neex. Soo waxee mu ree nga continuer, bu noppee nga ba. Juboo xam nga ne demal nga liggéeyi. Seydina Omar na Yàlla du taw wurus, du taw xaalis, dem leen ngeen liggéeyi. Soo liggéeyee nag bul ko yàq nag.
Mënumaa ñàkk dem ca dëkk sangam, mënumaa ñàkk dem ca luuma ba, mënumaa ñàkk dem ca xew la. Ba li nga xam nga di ko ji mel ni tibab suuf booy sotti rek ci loxo bi, sotti ci loxo bi rek, bu yàggee mu jeex. Muy taw fekkul la nga ruuj, néeg yi defaruñ ko, amuloo jiw, amuloo sax tool far. Dégg naa ci sax loo xam ne yaakaar naa ne mënta am, ndax foog naa ne nit ñàkkul ko bopp. Sama suuf sii maa ko moom, war koo mën a bay, bayoo ko. Nga ñëw jox ko nit, ne ko lebal ma 10 000, mu lebal la 10 000, nga jël suuf si jox ko, ne ko dee ko bay, fekk ba may amee 10 000 jox la ko. Damaa yaakaar ne yow dañ laa waroon rend. Yow yaa moom sa suuf si, suuf si ci la ñuy liggéeyee. Nga di ko, nit ki dana lebal xaalis, nga di ko jox sa suuf si, ndaan ko deel ci bay, fekk ma amee fay la. Yow suuf si foo ko teg bon? Yow da ngaa xamul suuf moo tax. Bay leen seen tool yi, dogle leen ko ngir Yàlla. Ñàkk barke ci li nekk nii mooy jaay tool yi, jaay bi dafa ëpp. Hectare 3000, ku ko jaay sa mbokk moo xam ne soo xoppee mu seete la, boo dee mu topp la, boo dee mu takk sa jabar, du la amal njariñ. Ma ne, waxuma ne doo téye xaalis tey de, waaye du la jëriñ boo ëllëgee, ndax waxtu woo ko jaayee tey, bu ëllëgee yaa koy njëkk a seeti. Te gis naa ci benn tool buñ jaay ñetti nit, yaakaar naa loolu am na. Jaay ko diw mi ba ñuy gas, mu dem wëri tool ba fekk fa ko koy bay, te fekk dañ ko koo jaay. Lépp maa ngi koy xam. Ci réew mi laa dund, ci laa nekk. Kon nag dama bëgg ñu régler mbir yi. Kenn du ñëw di ñu dimbaleel suñu bopp, suñu réew mii, kenn du ñëw di ñu ko defaral. Te itam wax naa ci li dalee nag ca kaw ba ci suuf. Réew mii képp ku ci am baat, am xaalis, xaalis bi jëlee ko sa kër ndey ak sa kër baay, kenn riisu fi woon bi ñu am indépendance. Léegi nag am nga ay milliards, wóolu woo réew mi, nga dem dénkaane ko ci biti réew, tubaab yi amee ko di la jox par bénéfice, réew mi di sonn. Te mënoon nañ 15 kilomètres yu nekk benn nitu Sénégal gas fa forage, yóbbu borne fontaine ci tool yi, kenn ku nekk ñu dogal la ay mètre bar ko, yóbbu courant bi ci àll bi, tabax ay magasin di bay, di ci stocké loolu, di ko jaay ci biti réew, nit ñi am dara. Waaye maye nit mënu caa dëkk. Na courant bi ñëw, na ndox mi ñëw, mën naa am ndox maa ngi ci suuf, Yàllaa ko moom, boo gasee am ndox. Ñëpp xam nañ ne ndox balañ ko am dañuy gas. Gas leen forage yi, ñi amee baat yi laa wax, waxuma baat yi, ñi amee baat yi nañ gas forage yi, distribuer ko mu dem ci tool yi, nit ñi di bay comme réew yi tubaab yi. Waaye taw boo xam ne nu muy tawee taweetu ko, bakkaat yi tax nañu tawatut, ñu di ci dépendre, suñ bayee mënta baax, ñuy sonn rek, di sonn rek, di sonn rek. Te mbakañ defar leen kër yi nag. Waxoon naa fi ne bu fi kenn takkati jabar te amoo néegab 4 mètres andiir. Bu jigéen ñi amoon bopp sax dañ lay wax ne ndax xam nga néeg? Mu ne waaw. Ndax andiir la? Mu ne waaw. Ndax am nga lal ci photo yoo ci def? Mu ne waaw. Mu ne bon nag loo am ñu may la. Xamoo ko? Mu ne demal seeti keneen, yow xamoo bopp. Déglu leen ma rek ma pare. Juddu ci réew mii, réew mi di réewam mbay, nga am 6 at mën a bay, di dund ci réew mi ba am 25 at, mënoo am néegab 4 mètres. Ku la may jabar foo koy dugal? Te mag ñi dañ daan wax soo tolloo ci lal am lal, boo tolloo ci néeg da nga am néeg, boo tolloo ci kër da nga am kër. Waaye nit ku toll ci lal mën da am lal, ñu naan dëkk kër sangam la nekk ak diw ko fi jëlee woon ak kër sangam lay fanaan, bu jotee am kër du ko am, bu jotee am jabar du ko am. Kon nag réglé leen mbir yi te jàngal seen doom yi te xam ne teraanga nekkul ci loxoy tubaab yi, ci loxol Yàlla la nekk. Teraanga ma ne nekkul ci loxoy tubaab yi, ci loxol Yàlla la nekk. Bu leen tooñante nag. Ku xëy na liggéeyi lu koy jariñ, ku leen ne diw moo la wax nangam, nga ne ko yaa fa dem. Waaw, yaa fa dem, waxul ma tus, yaa ma ko jotale, yow mi ma ko wax, yaa ma ko wax, moom waxul la ko. Su fekkoon da ngeen a dog ci xot woowu, waaye nit ñi dañoo xam ñi ci gën a ñàkk bopp mooy ñi ci gën a jàng wala ñi ci gën a am dara. Nit moom bu amee dara dafay neex a nax, nit ñi dañ koy wër bëgg koo nax naan kon diw daal daf laa wax nangam, diw daal daf laa nangam nangam, muy mer te du jariñu, du jariñe. Te dafa lay yàqal sa dund bi, naqadil ko. Yow sax da nga ko waroon a dàq ne ko bu fi dikkate, yow da ngaa bëgg a tardil sama dund bi, naqadil ko. Nit ku ma bindut, xamee huma ko, mënuma koo rey. Nga nekk fii rek bés bu ne nga noonu nangam la la wax, may mer rek ngay naqadil sama dund bi, jóg fi. Waaye muy wax rek ngay ree rek, ngaan man xaa rek, balaa lekk gee neex sax nga tudd nit jëw ko. Kañ lay baax? Gone yi itam déglootuñ seen baay, fu leen nax la ñuy takkee jabar. Jigéen ju am ween rek na maa la bëgg rek, jooyal la nga gëm ko rek, te du dëgg. Nit su bëggee samp kër dafay laaj ndeyam ak baayam. Nit su bëggee samp kër dafay laaj baayam. Damaa bëgg jabar, mu ne la demal ca néeg sangam, bu ñaawee takkal, bu rafetee takkal, jabar lay doon. Waaye dajee ci yoon, noo tudd, kuy sa baay rek nga takk rek, nan man kii laay takk, du noonu de, du noonu de. Déggoo leen ak seen kilifa yi. Gone yi mën a déggoo leen ak seen kilifa yi. Man ka loolu laa leen di digal. Bu baay waxee defal. Ku war a jàq warta mer. Léegi nag ñi war a jàq ñoo war a mer, ñooy mer. Ku war a jàq ma ne warta mer, dafay jàq. Nit bu tolloo ci di ko yilif, ñu di ko yilif, jàq la war a def waaye warta mer. Xam nga loolu moom déet. Léegi nag maa ngi leen di jéem a yeewi. Di leen wax ne maa ngi leen di dénk Yàlla man. Duma leen dénk kenn, kenn, kenn ku ma Yàlla, ndax wóoluwuma kenn, kenn ku ma Yàlla. Koo gis boppam tëna ko. Kon nag Yàlla laa leen di dénk, Yàlla mi nga xam ne kum dimbale nga am dimbal. Yow sama borom, sa jaam yaa ngi. Man de xooxuma leen lu ma ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ñu uy si ma. Aw ma dërëm, du ma buur, du ma dara. Du may taalibe daara boo xam ne dafay jàng rek di jàngale. Képp ku ñëw fii, sa dërëm a fii des, waaye loo yóbbu nekku fi, parce que waa ji amul dara. Kon ku fi ñëw Yàlla la fi indi. Foo la Yàlla yóbbu nag, soo fa ñaanee Yàlla, Yàlla may la. Kon nag ñëw ngeen ngir Yàlla, maa ngi leen di dénk Yàlla, di leen ñaanal Yàlla.
Ku bëgg a dal ci seen kaw, yal na Yàlla dal ci kawam ba mu fa. Suñ mbooloo sii ku ko xeeb ba ne na nga ñu sóoru, maa ngi lay ñaanal Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla. Du ma wax sax ne nen bu dal ci doj ndax dafa koy taqal. Dama wax ne cunkóor gu dugg ci safara, noonu lay ñaan ka la bëgg a sonal mu mel noonu. Kenn ku nekk ci yéen laa wax, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, na ko wóor na maa ngi koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu bëgg Yàlla defal ko ko, dëppale ko la mu bëgg. Bu leen toog mukk nag di wax naan yow Yàlla li gën ci man Yàlla nga ko def. Dafa lay indil lu ko neex bon te yaa cay sonnee. Seetal li nga bëgg nga wax ko ko, ku man lépp te xam lépp da nga koy ñaan li nga bëgg. Yow Yàlla li gën ci man Yàlla nga ko def, mu dugal la safara. Ku xamul nu muy ñaanee mooy wax loolu. Te borom xam-xam yi dañoo wax ne am na koo xam ne ñàkk moo koy xéwénal, su xamee dafay yàqu. Soo ko nee li gën ci man nag te yow ñàkk moo lay xéwénal, mu ñàkk loola. Kon da nga koy wax ne ko may ma te def li nga may may mu gën ci man. Man na ko buur bu dikk ne mën naa lu ne te ku baax laa te dara huppu ma, ñaan leen ma. Nga dikk naan kon man daal 1000 laa bëggoon waaye su ma amoon juróom jël. Mu ne la joxatuma la juróom far ndax amoo bopp. Ñaan leen li ngeen bëgg, ñaan leen li ngeen bëgg. Te na ngeen xam teggin ci ñaan gi. Bu ngeen di ñaan da ngeen tàllal seen loxo julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loo ko ñaan mu may la ko. Ñaan leen li ngeen bëgg. Bari na koy dem sax ne ko ñaanal ma, daf lay weer rek waaye tanewu la. Te daf lay laaj dara nag teg ca, te moom xamul sax ci yow ci li nga nekk. Ñi ci gën a xam dara nag, nit ñi gën leen a soxla mooy ñiy jéem a xam xaybu te xamuñ ci dara dara, luy néew ko bëri seen bopp daf leen te ñoom. Mu naan la rek nit ku ñuul kile, ku weex kile, ku xees kile, ki nga dajee toon, ki la waxoon nangam, dara la ci amul, dafay tollale, bu la nappee rek nga topp la. Yow nag nga nekk fi naan kon waaw waaw, man dajee woon nag diw, man sax diw waxoon na ma nangam, mu jaar ci yoon woo rek labal la ci rek, nga dal lay laaj xalal rek jàq loola, fekk du dara. Te nga dem jàng sa alquran ji rek. Soo amee soxla da ngay jàpp njàpp lu tooy, kabbar ci penku bi, julli ñaari rakka, wax astaghfirullah, julli ci yonent bi, tàllal say loxo. Borom xam-xam yépp nee nañ soo jullee ci yonent bi foo mën a jaar Yàlla nangu julli ci yonent bi. Su bëree mu nangu, su tuutee mu nangu, boo xéenee mu nangu, boo xéenewut mu nangu, soo laabee mu nangu, soo laabut mu nangu, te doo ko jox ñaari soxla mu jël benn ba delloo la ba ca des. Kon kooku neex naa jubóot, te dina la fajal soxla yi te du la weer. Ànd ak Yàlla, man de moom laa wóolu. Lu ma nit di defal te wéedoo ko ci Yàlla jël ko, moo xam yow yaa amee sama wërsëg wéem déet. Su la neexee nag nga baax, bés bu la neexee rek baal. Wax naa ko du benn yoon du ñaari yoon, ku foog na yaa tax muy dox rek baal. Ibrahima mii soo yeggee moom ànd ak moom ba ne mbiram ci sama loxo la nekk, man maa koy doxal, baal rek nga seet. Boo baxee Yàlla ne wa in tatawallaw yastabdil qawman xayrakum summa laa yakunu amsalakum. Su ngeen baxee rek mu indi ñeneen ñu dul yéen te duñ doon seen morom. Man loolu laa gëm. Baal rek, soo bëggee ba rek baal. Wax dara, bu ma la gisati du ma la laaj sax man. Su may ñaanal nag ñëpp laay ñaanal, ñi baax ak ñi bon, ñi baax ci man ak ñi baaxut ci man, ñëpp, ndax ay jaam Yàlla lañ. Damay wax yow Yàlla ne ko li dalee ci Aadama ba kii mujj juddu bu ci kenn dem safara, ndax mën nga ko te man du ma wàññi dara. Danaa leen ko yéene, Yàlla dimbale leen, may leen lu baax, sampal leen kër, ñi bëgg jëkkër mu may leen ko, ñi bëgg a xodd mu defal leen sutura si saayir ak si baatin, ñi bëgg dugal aljana mu dugal leen ci, ñi bëgg wërsëg mu dugal leen, mu jox leen wërsëg. Bu kenn torox, bu kenn weeru, loolu du jëriñ, du wàññi Yàlla dara. Te gannaaw xam naa ne du ko wàññi te nit ñi soxla nañ ko, ma ñaan ko ko, yow sama borom, sa jaam yaa ngi, may leen lu bëri laa wax, te mu yem ci seeni loxo, gëm Yàlla fees ci seeni xol. Bu leen kenn jaamal, bu leen kenn fontoo, bu leen kenn doxadal. Yaay may ku bëri le, yaay may ku tuuti le, yaay may ku baax, yaay may ku bon. Li ngeen di xamee ne Yàlla ku mën a may la, gis nga naan sàngara ni ko Yàlla bañee, ni mu ko bañee. Te koo gis mu jënd bi tërëf sàngara naan ko, bu jeexee mu joxaat ko beneen. Moom rek la ci yaakaar, moom daf koy ñaan sax ne ko may ma lu ma naanee, moom Yàlla mu may ko ko te gërëmut ko. Sàcckat bi moo koy defal yoon yi, njaalookat bi moo koy defal yoon yi. Kon ngeen xam ne xanaa bon ku baax kay bëgg lu baax war naa am yaakaar buy ñaan Yàlla. Ñaan leen ko li ngeen bëgg, ñaan leen Yàlla li ngeen bëgg, ñaan leen Yàlla li ngeen bëgg. Toppatoo leen tool yi, bay leen dugub, bay leen gerte. Ñii ma gis nag nii muy doxee, te fekkee ci lay doxee, kuy bay gerte leen nga tardé. Man nag Yàlla rek a tax ma di ko wax. Ku ma mereel lag ma bëggoon a jox ba ko. Maa ngi leen di seedeel ne Yàlla mooy sama borom. Fu nit dem na ko wax. Alaaji Ibrahima Ñas mooy sama sëriñ. Nit warta mën a ñàkk sëriñ. Man de mënuma koo ñàkk man. Gëm naa Mawlaana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, teg naa ko ci sama diggante ak sama borom. Ci tarixa Tijaan laa nekk, Cheikh Ahmad Tijaan moo ko jiite. Cheikh Sëriñ Baye Ñas mooy ki ma jur, yar ma, jàngal ma, du ma weddi ci loolu dara. Te danaa leen màggal, danaa leen xormaal, te danaa wéedu ci ñoom, te danaa sukkandiku ci ñoom, te ku ma leen ayibalal ma bala. Kon nag na ñëpp def noonu rek, ku ne na toppatoo say wayjur, toppatoo say bokk. Boo fi bëggee yàq nag, fekk ko ànd ak nit ngir Yàlla nag, nga naan ko nañ toppatoo bokk gi, da ngaa jubut. Wax naa leen ne toujours buñ ne diw génn na àddina, bokk yi yëpp danañ daje, lu tax ñuy nekk sëriñ bi bon? Bon nag su la nit wengee naan la nañ toppatoo bokk gi, ñun ñëpp ay bokk lañ, daf laa bëgg a yàqal, laa bëgg a nax de. Parce que saaba yonent yi fi lañ nekkoon te dañ daan nekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom xam-xam yi ñooy doon ay kuutalam. Waxuma borom xam-xam boo xam ne nag fu mu dox jaay carte, te lu mu def dërëmay tax, te fu mu dajee wut ku ko fay. Waxuma loolu, man jàngale ngir Yàlla laa wax, di jaamu Yàlla, loolu laa wax. Ca jàkka ja, ca jàngu ba, ci soxlaay jaamu Yàlla yi, te muy ngir Yàlla. Fayeeku nag dagan na, waaye ñàkk fayeeku itam dagan na, gannaaw mën nga ko. Man moo juddoo ba tey maa ngi jàngale, mosuma am benn bés bu ma jàng, maanaam ma feebar ba ma am ngant te kenn du ma fay, Yàlla may fay, kenn tane wu ma fi. Parce que man benn dàll doy na ma, yéen xam ngeen ci dara, ñi dëkk man xam na benn dàll bu xaree mu jox ma beneen.
Ñaari mbubb doy na. Su ma solee bi bu tilimee ñu jox ma bële, man kenn du ma jaamal. Dem naa ba yëg ne man li ma soxla kenn du ma ci jaamal. Néeg bi bu sennul rek baax na, bu seddee sax dana am ci place bu sennul ci néeg bi ma ne ca, te du taw bés bu nekk. Kon nag man dem naa ba yëg ne man damay topp sama borom, d'accord ak sama sëriñ, di déglu ay digalam, parce que wóor na ma ne li ma Yàlla digal moom la may digal, te damay gis mu di ko def, ma di ko gis. Mawlana Cheikh Ibrahim, mosuma koo gis muy dox caaxaan, mosuma koo gis muy wax caaxaan. Fu mu mës a yëkkatee xalimaam dafay tagg yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, mbaa muy bind xam-xam, di siyaare ji yonent bi, di def ay tool, di ànd ak taalib yi, di waade, di jàng, di jàngale, di bind xam-xam, di xormal jaami Yàlla yi, di leen teral, di leen dalal, di leen nganale. Kooku ànd ak moom dara nekku ca. Ku ma ko bëgg ayibalal ma bala, parce que damay xam ne yow ku la fal nga bëgg a topp ci sa kaw, man loolu duma ko def, bàyyi lay àndat. Soo ñëwee itam di taalibe bëgg ma santaas naa ma nii lay def ak naa lay def, da nga ñëw ci sama lii, da nga ñëw ci sama laa, mënuma ko. Su ma mënee rek ñëw, su ma mënut du ma ñëw, soo mënee nga àndoo, su mënu nga ba. Kon maa ngi leen di ewi, yàgg ngeen fi, te wax dëgg Yàlla maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di gërëm bu baax, bu baax, bu baax. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, bu baax. Kenn ku nekk gis naa mu def ci man manam ak taxawaayam. Dara, dara manqué wu ci, ci lu ma gis. Gis ngeen tribune bii sax fi mu ne sama mbokk Ibrahima Khalifa moo ma ko jox te wax ci wax ju rafet. Biñ ne nañ ko indi mënta ñëw sax, Baara moo ko indi, Baara Fall. Baara moo ko indi. Loolu dimbali ma la. Ñaame nag yi dama mën naa la jox ngir Yàlla. Ñaame ganaar yi naa la jox ngir Yàlla, ngir Yàlla. Te man maa ba dajale nit ñi te man amee ma dara, taalibe daara laa. Man li ma man rek mooy li ngeen gisoon may di ko def bii, toog di wax rek, waaye su ko weesoo benn nit mënu ma ko defal dara. Parce que xawma ko. Waaye nag mën naa jiite nit ñi, fexe ba ñëpp lekk, ñëpp naan, te duñ ko yëg sax, te loolu ngir Yàlla rek la. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Su neexee Yàlla, insha Allahu, kenn ku nekk bu ko yëgee, bu ko yëgut, soxla bu mu nekk maa ngi koy bokk ak moom. Te loolu wóor na ma ne dëgg la ci man. Danaa ñaan Yàlla sax ne ko, te loolu duut xiir nit ñi ci mooy Yàlla, waaye dama bëgg jaami Yàlla yi daf maa itteel. Dama ne nit kuy naan sàngara sax bu neexee Yàlla, buñ dajee ëllëg ci kanam Yàlla, tund wii wala réew mii ma nekk, kooku mooy ëpp sutura keneen ci beneen réew. Loolu lay ñaan Yàlla. Parce que riis dugg ci oto taxi, ñoo amut paas nekk ca, nga fexe bañ di leen bugal du baax. Riis sa poche bi fees dell ak xaalis, yaa ko moom. Nga dugg ci oto taxi muy fayee ko, am jaami Yàlla yu amut pay, nga di leen seetaan bañ di leen bunduxatal, yow baax nga? Baaxoo. Loolu moo tax comme Yàlla dimbale nañu bañ xam nu ñuy ñaanee ci barkeb suñu sëriñ, ñëpp lay ñaanal. Yow Yàlla, jaam yaa ngi, Yàlla nga leen dimbale. Bu fi kenn tawat dara lu koy fitnaal mbaa lu koy sonal, ñëpp Yàlla nga leen dimbale ci zaahir ak baatin. Xiir leen ci la nga bëgg ak la nga gërëm te yombal la leen ko te may leen ci ndam. Yàlla na nga xiir sa jaam yi ci la nga bëgg ak la nga gërëm. Képp ku leen bëgg a fitnaal, Yàlla na nga dox sa digganteeg ñoom. Képp ku leen bëgg a sonal, Yàlla na nga dox digganteeg ñoom. Lépp lu ñu réere, Yàlla na nga leen ko xamal. Lépp lu ñàkk, Yàlla na nga leen ko jox.
Alfayda FM.
Lu sori, Yàlla na nga leen ko jegeelal. Lu ñaaw, Yàlla na nga leen ko rafetalal. Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne fanaan nañ ci biig ba léegi suñuy rongoñ di toq, ñu bëgg ko lool. Pakk bi dajewuñ fi lu may ngir bëgg Yàlla, bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di ñaan kuy dellu rek na mbëggeelam dollee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di ñaan, maa ngi leen di ñaan, maa ngi leen di ñaan, bu ñuy sàggan mukk xëy ba ngoon jot te julliwoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim rek jeex na, yaa ngi ci aljana. Kenn mënu laa tax a dem safara ci bés boobu. Yàlla rus na loolu sax. Julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Topp Yàlla gu nekk, Yàlla defu ko, waaye daf koo santaane ba mu des julli ci yonent bi. Nee na Yàlla ki malaakaam ñi ngi julli ci yonent bi. Ay yéen ñi gëm Yàlla, julli leen ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.